Yàlla defal nangam dóor, loolu daan këpp. Bu paree aawo bi mooy topp. Kon dañuy wane ni kat kilifteef bi nii la demee.
Gannaaw papa ji aaw bee kilifa.
Aawo bi, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, taawu bàyyi soog a ñëw ba ci caat.
Wallaay ndeysaan.
Moment boobu boo dee xool da ngay xam ni nii la kilifteef bi ci kër gi nii la demee.
Demee ci kër gi.
Xoolal njàngale mu rëy la woon.
Bu rëy.
Léegi nag bu tànta tooñee nag, bu coow li bu jëmee ba nga déglu, mooy xam nga ban baat nga war a jël. Noppi leen te bàyyi coow li ci biir kër gi. Duggal ci biir.
Waajur wu ne Yàlla war na laa may loolu.
Waaw, mu dugg.
Ko ni duggal mu dugg. Wala bu ñuy xuloo ba dégg sa baat ñëpp noppi.
Mais nag mantu loolu waajur a koy incarné.
Ku ne war nga ñaan Yàlla mu may la lool de.
Waaw, non, mais kilifteef moo koy, non, kilifteef moo koy incarné.
Sama kër moom bu ma yegsee kenn sañ ta xuloo. Waaye yow papa ji yaay atte ban lay bëmax ngay daanu di la gaañ.
Voilà. Xam nga kilifteef.
Ku bañ si kër tas nag
Sama waajur bu góor daan wax naan taalibe laa ci kër gi, ku gën a sarax ndonga ndonga xam na. Gis nga ñi la respecté ak ñi la jox cër, bu leen tolloo leen mukk ak ñi la respecté wul.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga boo bëggee jël nag ki la respecté wul, jël ko yëkkati ko ca kaw, bàyyi ñi la respecté, ñii dañuy mujj fekk ji ñee, parce que dañuy xam ne lii nga yeyoo,
Waaw, dañuy fippu.
Digg naa dëgg.
Dëgg la.
dañuy xam ne nii lii nga yeyoo mooy sa mérite.
Lii mooy sa mérite.
Léegi nag ñi nga xam ne dañ laa respecté, boo waxee ñu noppi, boo jëfee ñu jëf, boo leen yónnee ñu dem, bokkul ak ki nga xam ne boo nee du noppi noppi. Heure bu nee naa du boo noppee noppul, bis boobu da nga koy wan lu ëpp ci bis boobu. Mu jël sa kàddu sànni, da nga koy wan ni ko maay borom kër gi bis boobu, dootu ko ñaarelati. Gis nga man dama gën a bañ si àdduna mooy kilifa buy wax ni xale yi mënalu ma leen dara.
Du yoon ñu koy dégg, du yoon.
Ay xale yu ndaw da nga gis ay yaay seen doom yi 5 ans ñu naan xale bi mënalu ma ko dara.
Mun la nga indi leen du yoon.
Du yoon. Mais boo wéetee tàntaam ci biir néeg bi nag da ngay xam ni que ñii say doom lañu, yaay leen di yilif. Il faut nga dawal yërmande. Fii nga da joteeg xale yi, yaa tooñ xale yi. Du ma ko wax ci biti te bëggatuma mu dégg te bëggatuma fii mu jaar. Bu la xale yi tooñee dama koy wax, waaye boo tooñee xale yi dama la koy wax. Waaye kilifa yu bari nag neexaa yu guddi tax na duñu wax seen jabar dëgg. Bañ jabar ju leen mere di leen koñe tax na ñuy jël dëggi xale yi di ko jox seen jabar yi, di jël tooñu seeni tante yi di ko jox xale yi. Su boobaa da ngaa faible.
Wallaay ndeysaan.
Dangaa feebar.
Te nag heure bu kilifa demee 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 dem ba ñi ko waroon a déggal déggaluñ ko, bala moo wax lu tax xale yi mel nii, moom na toog ba pare xool man nan laa mel ba pare. Gis nga bu xoolee fi mu faayee, su ko fattee rek mu gis ne xale yi changé nañ. Waaye ñun mantu suñu problème yépp mooy bëgguñu doom ju ñu mere,
Bëgg doom.
bëgg doom.
Bëgg doom. Favoriser ci lu dul dëgg.
Gis nga suñu problème yépp mooy bëgguñu suñuy soxna mere ñu. Te su boobaa nag da ngay am faible, parce que boo ko seq ak doom yu baadoo la, seq ko soxna yu baadoo la, dañ lay dikkale te doo leen def dara.
Waaw.
Waaw, boobaa soxna yi dañuy ñëw taxaw sa kaw bopp di la dogalal.
Sa bopp xoolal, dañ lay dikkale te doo leen def dara. Doom yi bu ñu bëggee dara ci yow dañ naan sam papa su ma ko meree rek li ma bëgg am ko.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Jabar ji bu bëggee ci yow dara da lay koñe. Ngay mujj yow au lieu que ñu daw dem sa ginnaaw, waaye yaay mujj di daw dem seen ginnaaw.
Dëgg la.
Loolu nag je pense que kilif ku ne war na koo moytu. Kilifa gu ne war nga koo daw. Gis nga daal kilifa bu demee demee bay àbb kilifteefu keneen ci biir këram di ko andi, mooy war naa xool moom sama kilifteef di ko àtteel biir këram, mënta régler këram ba di ko woo ñeneen ñuy régler këram, war naa xool moom nag fan la toll ci kër gi.
Wala ñeneen ñëw di ko àtteel biir këram. Ba de woo ñeneen ñu ñëw rek le këram. Dëgg la.
Mos naa laa wax ne ku jël sa doom def ko commandant, bu màggee def la ASP. Waaw, ku jël sa doom mantu def ko commandant, bu màggee def la ASP. Xale yi xamuñ Yàlla, mais xam nañ yar, xam nañ ku leen yar, ku wax ak ñoom. Te lu leen neex rek lañ xam nag, njaga, lu leen neex rek lañ xam. Koo ne ci yem fii, ëllëg mu yem la fii. Dangaa wax lu am solo, mooy boroom kër saa bu taxawee ci kër gi am ku teggi ay waxam, bés boobu na ko yëg.
Dëgg la.
Ndax pes buy wax wax ak mbooloo ci lex lay dal te danaan tar. Du pes mais waxin la, maanaam lépp képp ko teggi sa, parce que fi mu ko teggee day mel ni asalaamaaleykum mbëkkatuyu ñaari bañ wadd, boo fayul da ngaa ragal. Am na koo xam ne saa bu jëf jotee am jëfal, bu ëllëg ñeneen xam ci. Ndax am na ñoo xam ne sa taakale gi ñu lay taakale ak sa wayade gi ñu lay wayadalu ci kër gi mooy tax bés boobu la kër gi di yàqu ba faw.
Dëgg la.
Day mel ni sëñ ba mu ne sama dëkk bi bu fi kenn tux, bu fi kenn sol jiin, ñu jékki-jékki taaw bu jigéen ba di sol jiin, doom ja jàpp sa yaram ci digg ci pénc mi, ca la mbir ma yàqu.
Ah. Ah.
Noonu la. Gis nga tant que delluñu la woon fa woon rek lu bëri du sotti. Njaga mi ngi koy wax ca këpp ba. Benn mag imaam la ndeysaan, imaam la. Mu ne day këpp ndax cosaan la woon. Ma rakk ji ne ko ah lii ko def waaye yëpp biddaa yi.
Bidaa la.
Imaam la ko wax nga dëgg de biddaa la kay. Mi ngi yor bool bi kat biddaa la de, waaye daaw ci laa këppoon dem Màkka ak Medina, am naa oto ci diggante bi këpp. Waaw biddaa la waaw.
Waaw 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 waaw
Gis nga ci boppam.
Ah
waaw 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 moo gëm mu wuyu si la.
Loo gëm mu wuyu si la.
maanaam comme que am na, comme que yàqul la dara.
Ah vraiment.
Dafa bëri lu fi mag ñi tegoon. Comme que yàqul la dara. Macha Allah te wàññiwul la dara tamit macha Allah du dara, mais ku ragal sa kër tas doo yor kër.
Dëgg la.
Ku ragal sa kër tas doo yor kër.
Kër fu laa ko yar
Fu laa ko yor.
Moo koy
ak imposer sa bopp.
Yow saa nga dégg ñu ne diw de
Te bañ xale yëpp la nan la miin
ay dëgg la.
nañ la miin mais buñ la yeb.
mais buñ la yeb.
Yow saa nga dégg ñu ne fasen
Jërëjëf. Say sa njaboot nañ la miin waaye buñ la yeb.
Nan la miin nga ubbil leen sa bopp mais buñ la yeb de.
soxna si nga xam ne xam na ne doo ko fase lu ko neex moom lay def te mu tëxe te réew.
Buñ la yeb.
Xam na ne nijaay mii duma fase te bëgg na ma lool te sopp na ma lool, lu ko neex lay doxee ci kër gi. Mais am na ñoo xam ne leer na leen seen nijaay bëgg na leen, fonk na leen te yor na leen yor bu rafet, mais bis bu jaarul yoon mu teg ko ci yoon.
Buñ de ko nee mu fase leen waaw.
Waaw, kon kooku boo ko xamee nga xam ne kër gi
Tiitaange fase ne fase boobe bu plané ci kaw bopp ñenn ñi rek duñ sañ def yenn.
Dëgg la.
duñ sañ a def yenn yi.
Merci.
Déggoo ni ko mag ñi doxalee, da ngay dem sëy ñu ne la sa nijaay njaga,
Kilifa da koy mat de kilifa.
Oh.
bu seet bi ñëwee ne la nijaay njaga mantooy sa yaay, bu ma ne nijaay njaga kay kii sama maam la, lu mu koy wax kay maam la ko wax. Waaye ba ci maame gi tamit na am xam fu ñuy yem. Mag ñi maame wala ay kal dañ lay wax naan bëgg nga lekk wala genre yu yem nga yem na ci, mais di ci wax wax yoo xam ne nii ba ci kal daawuñ nañ ko yóbbante.
Kal kenn du ko yóbbante.
Sama maama ngi nii, yaay doomu njaga, ma ne la may sa may wax ak njaga naan ko may sa jëkkëru ndey,
Kal kenn du ko yóbbante.
may def nangam sa bu njaga nekkul man ak yow mën nañoo waxante loolu neex ndax sama maam nga. Mu njaga tamit war a tasante ak man di wax dara sama yaay, ndax moom tamit sama doomu nijaayu yaay la wala doomu bàjjan. Kon nañuy delloo la woon fa woon, kal kenn du ko yóbbante.
Kal kenn du ko yóbbante.
Mais borom kër yi njaga wax lu am solo moo di boo mënti, mais dafa bëri nag njaga ñuy am ay milliards wala yor lu nekk, mais duñ mën a yilif seen kër. Xaaral ba tontoo diw ñëw, xaaral ba diw ñëw, nañ wooyi diw, nañ def nangam.
Dëgg la.
Kon kooku bu fi nekkatul rek macha Allah, kon xale bi léegi pour ñu yar ko problème la, te xale bi yaa ko fi indi, mais xale yi mënulu ma leen tous, mënulu ma leen dara, foo ko teg.
Da ngay gis waxtaan am de. Da ngay gis waxtaan am de. Nga yow yaay taaw nag. Woo nga say rakk yu jigéen ak yu góor. Taaj sa jabar taaj say doom ngir ñu régler. Ku ci jël kat daf naa naan papa yaa tas sa kër.
Waaw aka am.
Papa yaa tas day am,
Aka am.
Jabar ji loolu lay wax.
day am,
Réunion yi day am de.
Diw yaa tas sa kër doom yi taxaw ne ko papa yow yaa tas sa kër.
waaw, yaa tas sa kër
Ci kilifa.
Réunion yi day am de. Ci ay kilifa dañuy ñëpp dañuy d'accord ni borom kër gee tas këram.
Moo tas këram, moo tas këram dafay am waaw.
Moo tas këram am na.
Mantu borom kër bu nankul wax dëgg këram moo ko tas.
Dëgg la.
Borom kër bu bañ ku ko mere këram a ko.
Ak lu muy wax di lakk-lakkal. La ngay wax njaga du ma ko la ngay wax Pa Ousmane.
Gis nga ku bañ ku la mere doo wax dëgg.
Ah. C'est vrai.
Ku bañ ku la mere Pa Ousmane doo wax dëgg. Man li ma xamoon sax mooy jigéen ñi. Mantulaay kat am doom. Doom ji bëgg a jaaxal mu woo càmmiñam. Càmmiñam d'accord naa ci loolu. C'est ça comprendre?
Càmmiñam waaw.
Càmmiñam réglé ko. Parce que la mu koy am na loo xam ni jigéen souvent du bëgg kenn xamal ko ku dul càmmiñam.
Tonton waaw, tonton xale bi waaw.
Tonton xale bi. Mantulaay yëng nga ni këru miraas yu bare bare bari sutura sa fa nekkoon bi yaay faatoo di aawa ba ci la sutura ba tas. Wala bi baay faatoo ci la sutura ba tas.
Lépp génn ca mbedd ba. Lépp génn.
Parce que kenn moo daan am jëkkër moo daan am dépense na doon 100 de. Jox ko jabar ji. Jabar ji andi nduggub 1000 francs ci njàmbaar ja. Gis nga kër googu dañ naan kër diw ak a neex fekk jigéen baa ko neexal. Yëg nga ni bari na kër diw ak a neex, kër diw ak a neex. Ba say càmmiñ say jigéen dem di la wutal beneen jabar. Ngay jaay yawit wong wong ak jaay affaire maanaa di ko ak di accepter ba tax nga tas sa kër.
Dëgg la dëgg la.
Fekk du yow ku góor ki yaa neexal kër gi waaye ku jigéen kee neexal kër gi.
Wallaay te bu keneen ñëwee lañ koy xam.
La ilaha illallah. Am na ñoo xam ne koro ba ñu andee keneen lañ leen wax ni leen yokkal ah ginnaaw na da ngaa mën bay andi keneen nag sa dépense na man.
Waaw. Yokkal dépense.
Am na ñoo xam ne ba nu sëy sëy see doom fa amee un an ci la gestu ne ko te yow doo dara.
Wallahi maa la wax loolu.
Diw moo yor kër gi moo defar kër gi.
Moo defar kër gi.
Diw mooy kër waaw waaw
Léeg-léeg nga wujjeeg nit sax am ci kersa.
Moo defar kër gi. Am ci ah am na ñu ñëw ñoo xam am na ñu ñëw seen ñibbi bi tàggoowuñu de.
waaw
Kersa.
waaw
Parce que da ngay xam ne man dañ maa takk ci takk ko faj mer waaye kii ma ñëw sëy
Kersaa leen yóbbu.
waaw.
sil mérito ko.
Mantulaay am na jigéen ñoo xam ni bu gan amee ñoo gën ci seeni jëkkër.
Dëgg la dëgg la faal.
La seen jëkkër di yokk ca paasu ndaw sa sax ci seeni jigéen ak wala ci seeni frère wallahi xale bu xale jabar jaa ko koy jox.
Dëgg la de.
Am na ñoo xam ne billaahi bu ñu deewee nga perte.
Jigéen ñaa ngi fi di suturaal seen jëkkër de.
Waaw.
Di liggéey di def ci ñoom, di liggéey di def ci njaboot.
Am na jigéen ñoo xam
di liggéey di def ci njël li. Noonu la fi amee jigéen ñoo xam ne nag amuñu yërmande seen jëkkër.
Non, man ñooñu taxul may wax, Mantulaay.
Am na ci ñoo xam ne nag Fall moom loolu beneen débat la, beneen thème Mais am na ci jigéen ñoo xam ne Fall yokk 1000 francs njël sax mën nañ ko jooy weer.
débat la. Am na ñoo xam ne xam nga kër gu gent. Kër gu gent. Am na ñoo xam ne koroog bi seen jabar faatoo la kër gi gent te dootul baaxati.
Ana Fatou Gaye.
Ndax kër gi ku jigéen kee ko yor.
Dëgg la.
Waaye Fatou Gaye bu am solo boobu. Kenn tukkeetul jaar fi.
Kenn tukkeetul jaar fi.
Ah.
Bàmmeelu Fatou ma sañoon jaar du ca far.
Waaw, ah.
Bàmmeelu Fatou su ma sañoon jaar du ca far. Yooyuwul tabaxi ban terrasse ko moo ma ca war. Taalif bu neex bañ jël ko di ko teg seen national.
Maam Sidi, génneel ma Fatou Gaye waay. Génneel ma Fatou Gaye ñu déglu ko tuuti.
Am na ñoo xam.
Jabaram moo faatu.
Waaw.
Bi jabar ji faatoo, mu bind ab taalif.
Taalif, wallaay ndeysaan.
Di wax jabar ji fi mu nekkoon ak moom.
Mu nekkoon ak
Ndeysaan.
Ba si yàgg daal di yuuxu ndax dinaa amate ko Fatou Gaye, mu naan ma saalituma.
Wallaay ndeysaan.
Mu mel ni di jooy jabar ji. Ba si yàgg mel ni dañuy ne ko yaa ngi saali, mu ni saalituma.
Wallaay ndeysaan. Mu dem ba Tëgg damay lu fa upp yooyu def xanaa xatal mbaaroo.
Ndeysaan, fa mu ko féete.
Xatal mbaaroo.
Ànd war na nañ dem Kajooro, seen national daan ko teg.
Waay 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 waay, maam Sidi, seetal ma Fatou Gaye waay.
Mu dem mu nekkoon lu am solo. Soxna Fatimata Bintu Zahra bu bàyyi taawu bàyyi daana wax ne wàññi dépense mooy ñu jox la 1000 francs nga nduggee 1000.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mooy wàññi dépense.
Yem ca.
Boo ci tegul dara rek wàññi nga dépense.
Ah.
Moo tax xoolal ñi mu am. Ku mu jur imam la, moo jur ñoom sëñ Mahi, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom imam Assane Cissé.
Dépense ko dolliwul yaa ko wàññi.
Yaa ko wàññi.
Kon noonu la.
Dépense ci kër yëpp a yem, benn mën a Yow yaa jël ci sa poche si li nga am nga dolli.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Nga dolli.
Waaye boo nangul dolli yaa ko wàññi.
Yaa ko wàññi.
Ñëppay dolli de.
Togg moom ngay def. Ak saxar soo dugg say bët.
Ñëppay dolli de.
Yenn saa yi nga jël, même boo amee ku la fóotal, yenn saa yi nga jël sa sous-vêtement jëkkër fóot ko. Barke boobu di ñëw ci yow. Macha Allah, bu ko fu ko waaye takk weesu na ko. Noonu la jeg bu bon bi amee tamit. Sa doom ëmb wala sa doom nekk di taxawaalu wala nekk nangam, ñu wax ak ñoom, mu xëcc ko ci biir ko sa baay na la bàyyi, na la bàyyi. Sa baay bu mu la fatt, fekkee nañ lépp. Ni mu amee taam bi noonu, ni mu amee taam bi noonu nga amee kii.
Fàttali la.
Yow sa baay, sa doom nga naan ko ni mu amee taawam moom nga amee sa doom ji, mu dégg ko ci noppam. Ëllëg mu xasee ko waajuram.
Foo fekk loolu mere na ko.
Ëllëg mu xasee ko waajuram.
Waaye foo fekk loolu mere na ko.
Waaw.
Waaye am na ci góor ñoo xam ne sax, Pape Ousmane, ñi ngi dund. Seeni soxna ñi ngi dund. Mais dañoo matul lu ñu doon.
Dëgg la.
Ci kër ga ñu dund, seeni soxna ñu dund, benn jabar manqué wul. Ñu ngay mbugal doom ya. Man nit ñëw na ba ci man ne ma sama papa restaurant lay añee.
Oh.
Allahu akbar.
Day gàddu boolam une heure génn dem jëndi añ, yéegaat dugg.
Xoolal loolu.
Néegam moo koy baleel boppam wala mu woy ca mbedd ma ko bale néegam ak saalam ak defar ko duusam.
Wallaay dëgg la.
Amalul am maanaam kër ga mu dëkk. Lu dul dëkkal leen te ma ngi leen di menacer naan leen sax damay jaay kër gi.
Foofu la jëm de.
Xoola soxna si farataak sunna, jur doomi ci farataak sunna.
Fa la jëm.
Mais du ci wax ak kenn. Du soxna, du doom yi muy waxal.
Fa la jëm. Day jékki jékki.
Lekku fa, naanu fa, fayu leen ndox, fayu leen courant, joxu leen dépense. Moom daal dëkkal leen la séq ak ñoom.
La séq ak ñoom.
Du ci wax kenn.
Ndax déggaluñ ko.
Te defuñu ko dara de.
Waaw.
Moo tàng tàngam rek.
Waaw, dafa am yu mel noonu.
Am melokaanam. Moo tàng am melokaanam.
Dafa am yu mel noonu.
Góor du tàng.
Sonal jabaram, sonal ay doomam, sonal leen witt benn kër gi ñu dëkk.
Tàng njaga café Touba rek.
Mais xoolal loolu.
Wallaay dëgg la.
Tàng ak far ak fuur ak weex ak café gi dafa loolu café Touba rek la jëkk. Sëñ Aadi Touré def na bul fénq yat sa jabar muy dox di toggum xewar, kon yaa deful li la war. Sa jabar su dee bëri su
Doom nawle la de.
Wallaay doom nawle
Doom nawle la.
bëggee mu daanu Jëfal ci lu baax kon des koy daane.
Am na doom yu mere seen baay de. Njaga, am na doom yu mere seeni baay. Am na doom yuy moolu seeni baay.
Mantulaay, maay wax ak yow. Mantulaay, nee naa la fi neex ko dégg.
Tàndaak nee na koo xas ndeyam bu màggee mere la.
Mere la.
Bu baax.
Mantulaay de
Koo xas ndeyam wala nga toroxal ko bu màggee mere la.
Mantulaay, ñaari gi nii, xale kepp, xale kepp, xale kepp la ko Yàlla maye. Mag bu dee li muy gën di jëm mag di gën di fàtte. Gis nga, xale mooy xàmmee mag, waaye mag du xàmmee xale. Dégg nga ma?
Waaw.
Xale Mooy xàmmee mag, waaye mag du xàmmee xale.
mooy xàmmee mag.
Papa diw man la diw.
Man la diw. Beneen.